Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Awnaka yaa muhinu bika nastahin, rabbi yasir wala tuxasir, rabbi habli xayra kulli sayin waqini sara kulli sayin wa saqir li kulli adwi. Barki Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di ci jiital Sëriñ Basiru Jenn mi fi nekk, di xalifab Sëriñ Naar Jenn ak njabootu Sëriñ Naar gi mu fi nekkal loolu yëpp. Ñu di ci yëkkate kàddu yi nag ci ndigalul Sëriñ Naar Jenn mii du suñu mag. Dañuy yëkkate kàddu yi, mooy kàddu yi sant ak ngërëm ci mbooloo mi fi teew yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñ kenn. Ban yëkkate bis ba léegi, kenn ku ci nekk ci ñoom amul woon jën yitt ju dul bis bi. Bis bi rek moo doon seen yitte, num jàlle ba lépp yéen. Kenn ku ne lu mu xam wax na ko, lu mu am def na ko, liñ ci bëggoon lépp daal yéwén na te ñoo ko jàppandal. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant njabootu Serigne Touba gépp, jiital Serigne Mountakha ak njabootu Xaadim Rasul gépp, bàyyiwuñ kenn. Lim bi nag jërul ñu ciy dellu, ndax sëñ Moussa yi ni mu ko limee indi na délégation yëpp, kon jërul ñu ciy delluwaat. Dañ leen di sant rek, di leen gërëm, tey xam leen daal suñu xol ñun sedd na guy. Bis bi daal ni ñu ko yéene woon ak ni ñu ko bëggee woon daa kawe sax ci njort, ndax lépp daal jàppandi gi mu jàppandi ak yéwén gi mu yéwén sax ñun dañoo yéem. Luñ doon bëgg fi ne dafay des, lenn lu muy wuti am, luñ doon bëgg lépp dafay des, te lépp xërug taalibe yi ak seenu baax ak bëgg sëriñ bi moo ko waral. Ñun sonnuñ ci dara. Ban ko jàppee ba nëgëni Tuubaa gi man génn ma ko, su ma ko génnee de xanaa sarax laa dem ñëwaat, doxi ma fenn benn nit. Sëñ Naar nit noonu la doxi, sëñ Mbàkke met noonu la doxi. Kenn ku ci nekk ku génn dëkk bi ngir bis bii wala doxi yenn yitte ngir bis bii, xawma ko fi, te lépp yéwén na dafay des. Parce que taalibe yi ak seenu bëgg sëriñ bi moo ko waral. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen ci turu sëñ Naar ak mbooloo mi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu leen di xamal ne daal sëriñ bi moom lim nekkan rek, ñun ci loolu lañ fas yéene nekk, ndax ci loolu lañu yar, moom la ñu xamal. Sëriñ bi daal lim ñu xamalan mooy amub yar, amit teggin, doonu taalibe, fonk sa kilifa. Lii lañu xamalan te duñ ci jóg, te lépp luñ am, lépp luñ am danañ ko joxe ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Fa suñu yéene daal liñ xamee woon suñuy maam, xamee ko suñuy baay, mu yàqoo ci ñun wala ci ñun. Te ragal naa ne pas-pas bi ma am, ñëpp ci njaboot gi loolu la ñu am. Liñ xamee woon sëñ Baara Jenn mu jële ko ci sëñ Isaa, sëñ Naar Jenn jële ko ci sëñ Baara, sëñ Siidi mi jële ko ci sëñ Naar, du yàqoo ci ñun ñi. Te loolu ñaan nañ ko Yàlla du yàqoo ci ñun. Lépp lu mu xam lu dul taalibe bi ak jëf, ci loolu la ñu, ci loolu dañ fas yéene sax duñ ci jóg. Ñuy soññi taalibe yëpp, di leen xamal ni addi yi kon moo ne suñ kanam. Limu addi yi nga xam ne sëriñ Sidi baaxoo na daan ko joxe ca kër sëñ Tuubaa, nan xam ne moo ne suñ kanam. Buñ rombee yii na doon si njitt, nan fas yéene nam ko daan joxee ak lam daan joxe, nan ci fas yéene góorgóorlu. Buñ ko mënut, ñu fas yéene def lu man, waaye nan fexe ba bu kenn ni dañoo yoofus. Loolu daal maa ngi koy sàkku sama, maa ngi koy ñaan sama bopp te di ci soññ ñëpp, ñu fas ci yéene góorgóorlu te defe ko noonu. Xam naa nag jotaay bi gudd na te yàgg na, te kilifa gi dañ ko fi tey yàgg yàgg na, jërul ñuy guddal. Moom daal jotaayu sant la ak ngërëm ak soññee. Lu des ci man la dese, li may yéene woon ci kàddu sax ëpp na lii. Waaw, barab yeeg ci soññee bi la bokk. Moom ni ko sëñ Fallu waxee léegi ci tàmbali bi, ni ko sëñ Bas defee ca jotaay ba, yóbbaale na ñun ñëpp pas-pas ba ñun ñëpp moom la ñu am. Fas nañ yéene bu yegg ci loxo sëñ Cheikh Alim, suñuy jëf dem ci, te kenn bul xeeb lañ cay def. Lu waaye am na nga ko ci def ngir jëmmi Sëriñ Touba ak yéene jëkku sëñ Baara Jenn jote woon. Lu ci waaye di def, dafa ko ca loola ngir mu yegg yéwén nañ ko bëgg. Suñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey jéggul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaye kàddu yi des ñun lay doon.
Ndax bis bi ak borom bis bi. Waaye ñuy jiital suñuy kàddu nag ci siyaare sunu sang bu tedd bii muy Cheikh Mouhamadou Bassir, di xalifa Sëriñ Naar, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal jotaayam bii, may ko kartan, may ko wér, ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal way juróom ba mu liggéeyal ko lu kawe jortam, te ñu ànd ko moom ci barke Sëriñ Naar. Di nuyu nag bu baax sunu doom ji di Sëriñ Naar moom Sëriñ Sidi, ak mboolem njabootu Sëriñ Sidi gi ñu ko àndal gépp, ak mboolem sunu bokk taalibe bi yëpp. Xam naa wax ci Sëriñ Sidi dana jafe, waaye nag nun dey dañoo amul lenn loo xam ne lu sëriñ bi. Sëriñ Sidi bi fi Sëriñ Naar nekkee, dañoo nekkoon ak moom, ànd ak moom, topp ci ginnaaw Sëriñ Naar, mu doyloo Sëriñ Naar, topp ci moom, amul lenn lu Sëriñ Naar. Lépp lu mu am Sëriñ Naar, lu mu xam Sëriñ Naar. La Sëriñ Fall waxoon way juróom ba, noonu rek la defoon Sëriñ Naar, muy yemal ci moom képp, loo am jox ko, loo xam wax ko, te yem ci moom képp. Sëriñ Naar nee na keroog ba ma ko Sëriñ Fall waxee, xoolaatuma kenn, jëmatuma fenn ful Sëriñ Baara. Waaye moom itam noonee rek lañ ko xamee woon ci ginnaaw Sëriñ Naar ba ni ko noppee gis. Waxoon naa leen fi ni leen Sëriñ Siidi moom de ku ñu fàttali Sëriñ Naar la, waaye fàttali gi ñu fàttali Sëriñ Naar doonul dañ koy xool mu nuru ñu jëmmi Sëriñ Naar ba tax suñu xel dem Sëriñ Naar. Déedéet, jëfi Sëriñ Siidi moo ñu naan fàttali jëmmi Sëriñ Naar ja. Saa bu musaana jëf rek suñu xel dem ci Sëriñ Naar, ndax nuru ko aw jëfin ak melowa ci doxinu sëriñ bi jëm ci kër Sëriñ Tuubaa léppam. Doyloo sëriñ bi, xamul lenn lu sëriñ bi, bëggul dara lu sëriñ bi, bëgg ndamul njenne lool, bëgg ndamul Seex Isaa lool, lépp luy jëmmi kër gi, jëmmi Seex Isaa, Sëriñ Siidi saa boo ñëwee fekk ko ca lu ma xam lu baax ci jëm lu jëm ci kër sëriñ bi ma nga ca. Yàlla dogal na man de keroog bi ñuy waajal Sëriñ Naar fii ci barab yi, bi ñu ko waajalee ba toll ci di bëgg a noppi, laa dem ci Ngañ Jeng, làmb sama poos, fekkuma ci dara. Ma dem ci Ngañ da ne ko bàyyi Ngañ, mun ma jenn, ma ne ko ah, yoroo dara sa poosa? Mu làmb làmb daa ne ma déedéet. Mu ne loolu loo bëggoon? Mais ko dama bëggoon dem jox Sëriñ Sidi sama bopp bala ñoo dem kër ga, ndax mënatu la ñàkk te doy nañ ci. Mu ne ma fii de yoruma ko. Ma ne kon baax na, ba njëkk kër ga. Ba ñu egsee fii ci kër gi, bu dugg ci mbaaram Sëriñ Abdou Xaadir mii, laa dugg sama néeg, lam fa la ma yor ci kanamu Sëriñ Baye Bassirou Diagne Sëriñ Baara ak Baye Soyibu. Ma ñëw ni ko damay jox sama bopp na ma ko joxe mooy Sëriñ Naar. Bis ni ko tey maa ngi lay xoole jëmmi Sëriñ Naar jooje. Baye Bassirou ne ma waaw góor, noonu de la, waaye nag boo gisee may ni si lool du sama jëm bopp ji taxul, waaye li mu wérti woon mooy bu fa njabootu Sëriñ Naar gépp dañu woon tam mën naa am ñeneen ñu ma jiituwaat, ndax taxawaay ba ma amal ci moom dong la ñu amal ci la ñu am ci moom, ñun ñëpp jamoon ci moom. Sëriñ Sidi mboolem rakkam yi dañ ko doon xooli Sëriñ Naar, jàppe ko Sëriñ Naar, lu mu digle ña nga ca, lu mu woote ñu ànd ko moom. Kon ñun ñoo ñàkk, waaye njabootu Sëriñ Sidi ñàkkuñu, ndax seen way juróom ngi nii di Sëriñ Basiru, mate ko sëkk, di sunu mag, di sunu lépp, di sunu sëriñ. Kon na leen wóor ni fépp fu leen sëriñ fii di féete woon, way jur yombuta wees, yombuta wuutu, waaye nag Sëriñ Basiru am na yéene ja ci taxaw leen googee. Na ngeen xam ne daal yéen ñàkku leen, ñun njabootu Sëriñ Naar ñoo ñàkk. Bi fi sëriñ bi nekk, mu ne fii ci këram gii ngeen ñu ngi màggale nii, bis ñëw na am fu muy dem, mu woo ma ñëw, mu ne ma dama laa bëgg dénk kër gi, dem te ñëw, dama fa yàgg ay fa naa fii suba rek wala ginnaaw suba. Ma ne ko baax na. Mu jël ceeb yi ma jox ma, ma ne fa am naa fa 3 fan, yaakaar naa ñeent, mu soog a ñëw. Daanaka ma dañoo xawoon a gàlfan ci yoon moo tax ñu xaw a yàgg. Bi mu ñëwee ma delloo ko ceeb yi, mu ne ma waaw góor, daal di may ñaanal. Ma ne ko sëriñ bi, mu ne jenn, ma ne ko maa ngi lay ñaanal may itam de, sama juróom ngi lii mu Sëriñ Naar de, waaye maa ngi lay ñaanal lépp lu Sëriñ Naar jiite woon yilif ko, maa ngi lay ñaanal yàlla nga fi toog ba yilif ko. Mu ne ma amin jenn. Lii mooy sunu yéene woon, lii mooy sunu yéene ci Sëriñ Sidi, te moo yow yéene mboolem ku mu bokkaloon Sëriñ Naar. Damay wax li ma seq moom rek, waaye saa yoo ma ko waxee ne leen wóor ni waxaale naa ko mboolem njabootug Sëriñ Naar. Lii moo doonoon sunu yéene ci Sëriñ Sidi.
Yéene joojee nag moom rek lañ fas yéene ànd ko njabootam gii, mottali suñu kóllëre ak moom. Da leen wóor ni du ñu leen seetaan benn yoon. Fépp fu ngeen mën a nekk, lépp lu ngeen mën a dugg, bu ñu ko yëgee daañu ko ànd ak yéen, daañu ko bokk ak yéen. Fas nañu ko yéen insha Allahu taala. Jaraay bi dafa xat, loolu rek moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.